Alhamdulillahi alladi awjada fa rahima wa amara fa jaza wa wa'ada fa awfa wa salaatuhu wa salaamuhu ala munqidhi albashariyati walbashar sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa sahabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko jagleel suñ mbokk yu baax ya nekk Amérique di tasaare waxtaan yi ci réseaux sociaux yi, rawatina mbokk ya nekk Italie di ko tasaare ci groupe yi, mbokk ya nekk Afrique du Sud ak Turquie ak Allemagne, kenn ku ci nekk di ko jotlanteeg say morom. Waaye rawatina ñii nekk ci Afrique diggante Maroc ak diggante Guinée Bissau ak Mali, diggante Mauritanie ak Côte d'Ivoire, rawatina ñi nekk Gambie. Kenn ku ca nekk yaa ngi yore ay groupe yu ëpp ay téeméer, foo toll yaa ngi leen di tasaare waxtaan yi le. Yooyu yëpp yàlla na ko Yàlla def yiw ñeexal ñu, def ko yiw ñeexal leen, dugal ñu ci buntab kuy teg la lu baax Yàlla jox la payoorab ku ko jëf. Addaalu alal xayri ka faa'ilihi, Yàlla nañ dugg ca loola. Waxoon naa la démb ci waxtu wi ci wàllu àtte, ñor gim ñor Yàlla, mu nekk aw meloom wu mu abal ay yonantoom, mu door a wàcce ci ñoom jëm ci yeneen jaami Yàlla yëpp. Kum ko abal nag dafa lay dànkaafu ne sama melo wii ma abal la, bu ko yàq de, bu ko tilimal de, bu ko gàkkal de, bu ko tilimalee ci lekk nger, bu ko gàkkalee ci far, bu ko yàqee ci topp sa bànneex. Ku ma ko ci abal nga def ko, bu yowmal qiyaamee ma fudd sa ndigg. Moo tax Yàlla yonantu yi la ko njëkk a abal. Bam leen ko abalee lu mu wax, moom Yàlla moo wax ci alquran ci wàllu atte jëmee ko ci ne yonantu yi laa ko njëkk a abal. Dafa ne rek laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahumul kitaaba wal mizaana li yaquma annaasu bil qisti. Suratul Hadid aya 20. Yàlla ne maa yónni sama yonantu, yóbbalaale leen ci yonantu ga ay layu leer naññ, wàccee ci ñoom sama téere bi, wàccee ci ñoom samay téere, waaye digle leen tamit ñi teg lépp ci maandu, wàccee ci ñoom sama sunna ji ma jaarale ci ñoom, waaye dara taxut lu dul nañ taxawee nit ñi xatte leen ci maandu rek. Kon maandu, xatte nit ñi ci maandu moo doon mission wu yonantu yi, li yaquuma naasu bil qisti. Su ko defee kon nag Yàlla dafa bëgg képp kum am kum abal meloom wi bul ko yàq, bul ko yàq ci lekk nger, bul ko yàq ci far, bul ko yàq tamit ci jeng. Su ko defee rek boo lëgee Yàlla dana la takkal garaat wom ne xam ne lam la joxoon yàqoo ca dara, lépp a baax. Mu jël Daawuda xoo ko ne ko yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, kon faxkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yudilluuna an sabilillah lahum azabun shadid bima nasoo yowma alxisaab. Saat aya 26. Yàlla ne yow Daawuda maa la def ngay xalifa ci kaw suuf, xàtteel nit ñi ci dëgg, bul topp bànneex. Yonentoo bi lëmm bu ko Yàlla ne ko bul topp bànneex moom taxut, waaye ñeneen ñu dul ñoom a tax te duñu ay yonentu. Boo toppee bànneex ba ba bànneex ba sànk la wala si yoonu dëgg, su ko lëggee dana métti ci yow de. Xanaa xamoo nañu sànk wala si yoonu dëgg mbugal mu tar mi ngi leen di xaar, ndax ku topp bànneex da nga sànku, te koo gis mu topp bànneex rek dafa fàtte bisab xisaab ba muy bisab réglé ba. Moo tax mu ne bi maa nasoo yowmal xisaab. Moo tax kon saa yooy atte ki ngay atte nga laaj ca nger, nga fàtte bisab réglé ba. Wallahi bu la wóoroon ne bu yowmal qiyaamee loola nga laajoon danañ introsé sa làmmeñ wi mu waxaat ko, sa loxo yi seede ko ci al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, billahi kon doo ko def. Waaye boo àttee tamit nga far, ala kulli haal da nga fàtte bi maa nasoo yowmal xisaab. Soo attee nga singili ki ngay atte ba daan ko daan yu warutoon ci moom, hay waaye da nga fàtte bi maa nasoo yowmal xisaab, da nga fàtte bi sa réglé ba de. Yii yëpp ku ko bàyyi xel li muy atte ci dëgg dong la koy teg, kum neex ak kum naqari, xupp ak këpp la xemale. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel, ci la yonentu yëpp nekkoon, ci Aadama ak ñaari doomam yam xatte ba ci Sayduna Muhammad. Waaye sahaba yu tedd yi ci loolu lañ nekkoon, ci Abubakar Siddiq ak ñi leng yi jaar ci ñoom. Waxoon naa la démb dara ci mandoog Sayduna Omar, waaye gis nga Sayduna Usmaan ak mandu ga diirëb lim fi nekk ci xilaafa gi laa biir lool, yaatu lool, maandu lool, di xatte nit ñëpp te jël atte ga di ko teg ci dëgg. Ci la nekk ba mission am jeex, Sayduna Aliyu huutu ko. Sayduna Aliyu nag moom sadduwaayu léeb la woon ci maandu, kenn melu ne Aliyu ci maandu. Aliyu ak maandoom danaa la ci nettali dara. Dafa ñàkkoon benn mbubbam koŋam mu seer, faqada dir'an kaanat asiratan indahu ghaliya alayhi. Muy seen mbubam koŋ ma di ko seet di ko seet ba fekk ko ci loxol ku dul jullit, ab zimmiyu moo jël moo jël mbubu koŋ ma di ko jaayee ci marché bale ca Kuufa. Aliyu gis ko xàmmee mbubu koŋ ma ne ko hadihi dir'i saqatat an jamalin lii fi laylati kaza wa fi makaani kaza. Ne ko mbubam koŋ mile sama mbubu koŋ la, xàmmee naa ko, dafa maa waddoon ci gëléem gu ma waroon goo xam ne maa ko moom ci guddi sàngam. Mu ne man ko wax ne àllarba côté 10 heures ci place sàngam. Si miyu ba ne ko daal hiya dir'i wa fi yadi yaa amiral muminin, sama mbubam koŋ la sama loxo nga ko fekk. Fa qaala Aliyu innama hiya dir'i, sama mbubam koŋ la, lam abiha li ahadin walam ahbaha li ahadin, musuma koo may kenn, musuma koo jaay kenn, hatta tasira ilayka, kon maa ko moom. Si miyu ba ne ko kon daal faw ma kalaame la, ñu dem xatte, ñu dem ñu xatte ñu, lañ dem ci juge ba. Mu ne ko ban juge nga bëgg mu atte ñu, man jullit laa, yow doo jullit. Mu ne ko nañ dem ci attekatu jullit ñi, seen juge bi laa lay yóbbu, bayni wa baynaka qaadil muslimina. Ah, ñi dem fekk fa maanaam juge boo xam ne ku ko gën a maandu Yàlla rek ku ko xam, muy Surayh alkindi yu moom la borom maqaama di junj xattekat boobu. Ba ñu ñëwee pour xattelu, xattekat ba di Surayhu laaj qaadi, laaj amirul muminina Aliyu ne ko lan la? Mu ne ko kii de dama fekk ci loxoom sama mbubbam koŋ mu ma wadd ci sama gëléem ci guddeeg sàngam ci place sàngam.
Ma fekk ko ci loxoom te musuma koo jaay, musuma koo maye, mu koy jaay ca marché Kuufa ba. Mu ne ko baax na, doy na. Yow góor gi yore mbubbam koŋ mi lan la? Mu ne ko mbubbam koŋ mi sama mbubbam koŋ la, sama loxo la ko fekk. Bëgguma tuumaal njiitu jullit ñi ci fen. Moo tax mu ne ko fa qaala adiru dir'i wa hiya fi yadi wala atahamu amiral muminina bil kasibi. Ah, Surayh mi nga xam ne mooy qaadi bi ne man de aw ma sikk ne Aliyu ku dëggu ga, aw ma sikk ne li nga wax dëgg la, ne mbubam ko mu yaa ko moom, aw ma ci sikk. Waaye nag atte dafa am ay texte, atte dafa am loi, te ñun duñu jalgati loi. Donte la yaama xilif, man attekat laa rek ci roon sa kilifteef, yaa ma nome. Bu la neexoon tey jëlee ma fi, waaye terewut nag texte yi ak norme yi duma ci jalgati dara. Lu may wóor wóor na yaay njiitu jullit ñi te doo fen, wallahi munuma laa jox mbubam koŋ mi ci lu dunul danga maa andil ñaari seede. Al bayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Saa yoo kalaame yaa war a wut seede, yaa ko kalaame, ñëw nga, yow laa wax, ana say seede. Mu ne ko am naa ñaari seede, kenn ci Xanbar lañ koy wax, kenn ci sama doom bi Xasan la. Surayhu ne ko waaw, seedeeg doom ci baay duñ ko nangu, daganut. Shahadatul ibni li abihi laa tajuusu yaa amiral muminin. Doom seede baayam, doom du bëgg baay ja ñàkk, doom du bëgg baayam torox. Moo tax lislaam nanguwut doom di seede baay. Rek Aliyu mel ni ku yuuxu ne ko waaw yow xattekat bile, yaa subhanallah, rajulun min ahlil janna laa tajuusu shahadatuhu. Góor gu bokk ci waa aljanna, yonentu bi ne Xasan ak Xuseynu sayida shababi ahlil janna, ñoom ñaar ñooy waxambaane waa aljanna, ñooy sangi waxambaane aljanna. Yow nga ne doon nangu seedeeg nitu aljanna, te yonentu waxal boppam ne amma sami'ta anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaal alxasanu wal xuseynu sayida shubabi ahlil janna. Mu ne ko d'accord naa, yonentoo ko wax de, waaye man du ma wëyal atteeb doom ci baayam. D'accord naa, gis naa hadis bi, jàng naa ko, waaye laa ujiisu shahadatal waladi li walidihi. Ah, zimmi yu ba nag gestu ci Aliyu, gestu ci xattekat ba, ne ko yow xattekat bi di Surayhu, billahi yaa maandu, yaa jub, bokkuma ak yow diine. Daa di jàllal bi ko wax kii ba ne ko jëlal mbub mi nga dem, yow zimmi yu ba jëlal mbub mi nga dem. Waaje ne ko duma ko jël nag, neexut ba neexut, su ma waxee sama digganteeg yàlla, Aliyu mii moom moom mbub mi, man mii dama koo for ci place boobu muy wax, mu waddee ci ak gëlémam, te loolu man leer na ma naññ. Waaye dama doon seet yéen seen diine ji nu mel ak justice, waaye dëgg-dëgg neexut ba neexut, waaye diine lislaam dëgg-dëgg mooy diine dëgg. Kii nekk président wu jullit ñëpp xilif leen di Ali ibn Abi Talib. Man duhuma jullit, ab zimmi yu laa joteeg moom ci mbubam koŋ moo xam ne yow mii xatte sax xam nga ne moo ko moom, man mii ñuy xatte xam naa ne moo ko moom, waaye yow nga ne atte dafa ami texte, ami loi, doo jalgati loi ya, tax nga jox ma mbubam koŋ mi ci la la loi may, ak ci li nga xam ne ci la sa xam-xam may, ci la li nga xam ne si moom la texte yi wax. Wallahi bis ni ki tey jël naa mbubam koŋ mi delloo ko ko, duma ci xem. Bis ni ki tey ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Billahi tey ma dugg ci diine l'islam. Moo tax xattekat yëpp yéen ak may déglu, ku jëloon say texte xatte ya teg ko ci xatteeb l'islam, doo loru doo lore, lépp dana tegu ci yoon. Bu yowmal qiyaama yàlla takkal lay garaat ña nga xatte am jàmm. Waaye feek ñi ngi xatteewoo ci luwaa yu tegu ci lislaam, sonn sonale te duñu am ndam. Waaje ne dugg na ci diina ji. Xoolal tamit lislaam, ku ca nekk sa dënn dafa war a yaatu, danga war a nekk nitu teraanga, Waroo nekk luñ la jox nga jël. Ca saasa Aliyu ne ko waay waay bu bam koŋ mii nga xam ne maa ko moom nga jox ma ko, mayaat naa la ko, yeewu ma ci gëléem nga ma waroon mu wadd ma sax, mayaat naa la gëléem nga. Billahi lislaam a neex, billahi lislaam a jub, billahi lislaam mooy diine maandu, billahi lislaam mooy diine tollale, billahi diine lislaam mooy diine ju joxe jàmm, mooy diine ju joo xam ne dañuy gëngante ci moom ay teranga. Aliyu may ko mbubam koŋ ma ba mayaale ko gëléem ga mu waroon mu waddu ko. Ñoom ñaar ñëpp ngi joxante loxo, jox loxo xattekat bi di Surayxi demaat. Waaye xam nga ne Surayxu mii ku maandu la. Xattekat yépp war nañoo roy ci moom. Ki la nome xilif àdduna bi, xilif jullit ñi, xam procès carrément nga xeñ ko ko ci texte yi, nga xeñ ko ko ci loi bi. Seetoo ne man na maa dàq tey, sama yoon nekku ci, maa ngi seet sama digganteeg sama bàmmeel. Billahi Surayhu moo maandu. Moo tax gis nga def lu baax du mbaax du xewi ba yowmal qiyaam. Xoolal àtte bi ak léegi 1400 at jege na ko, waaye tey la gën a xew, tey la gën a bees, tey la gën a neex ci xolu képp kuñ koy nettali. Moo tax kenn ku ci nekk dafa war a fexe ba histoire am gën a gudd aw fanam. Waaye toskarek toroxtaane mi ngi xem ci fa nga deexee, fa la sa dund bi xem. Waaye xam nga ne Surayxu mi histoire am moo ëpp fanam, génn naa àdduna bu yàgg, waaye jëf ju baax ji mu doon jëf ba tey ñi ngi koy nettali, duñ dañ di ko nettali ba dugg aljana. Kon la yonent bi ne albiru laa yabla, mbaax du ràpp, mbaax du sàppi, mbaax du xewi. Luy nit di sonnee lu dul mbaax pertement la. Teraanga juñ la nar a lay jëndalee mbaax jar na ko, ku la nar a xeeñ mbaax toroxal na la. Kon Surayxu ngoog ak maandoom ga, maandoom sax passé na foofu, maandoom yegg na ci doomi boppam. Dafa amoon ñu mu joteek moom Surayxu, doomi boppam moo am ñu mu joteek. Mu ñëw ci baayam ne ko papa, dama am ñu ma joteek, wax ko procès ba nim demee, ma lay laaj su fekkee ne su ma leen kalaamee indi la ci yow, boo xàttee danaa am dëgg ma kalaame leen, su fekkee ne nag man maa nekkul ci dëgg, boo xàttee man maay perte, bàyyil ma dem xéwee noog ñoom. Lii la wax doom ji ne ko, lii la doom ji wax baay ji. Surayhu ne ko kalaame leen ngeen ñëw ci man ma atte leen. Fekk doom jee ñëw ci baayam ne ko yaa abati inna bayni wa bayna qawmin xusumatun fanzur fiha fa in kaana alxaq lii qaadaytuhum wa in kaana lahum saalaxtuhum. Summa qassa alayhi qissatahu fa qaala lahu intaliq fa qaadihim fa mada ila xusumihi wa dacaahum ila almuqaadaati fastajaabu lahu walama massalu bayna yaday Surayhi qada lahum ala waladihi. Ba ñu ñëwee ba taxaw, ñamu kalaame yegsi nañ. Surayhu taxaw sol mbubbam attema, yëg ne mbubbala mu ko yàlla xabal du ko yàq mukk. Hee moo xatte jël dëgg ja jox ko ñii doomam yi kalaame, jël dëgg ga xeñ ko doom ji. Doom ja torox di jooy, bàyyee bàyyi ba ñibbi ca kër ga mook baayam ñuy wéet. Mu wax baay ja ne ko faddaxtani yaa abati, wallahi yoo sama baay gàccal nga ma. Xam nga ne su fekkoon ne diisuhuma la woon avant ma leen di kalaame duma la wax lii, dama laa diisu woon nga wax ma ne ma naa leen kalaame indi la ci yow nga àtte ñu ma foo ne maay am dëgg. Mu ne ko doom yaa bunayya wallahi la anta ahabbu ilayya min milil ardi min amsalihim. Ñoom ñooña nga kalaame woon, bu ñu jëloon ñu tolloog lu ko tolloog ci suuf ci ay nit ñu tolloog ñoom ba fees suuf si, buñ ma leen jaayee woon yow laay jënd, yaa ma gënal ñëpp. Waaye nag dama lay xamal ne walakin allaha azza wa jalla a'azzu alayya minka, yàlla moo gën a tedd ci man ci yow, yàllaa ma la gënal nag, yaa ma gënal ñi ma doon xàtteeg yow, waaye nag yàllaa ma la gënal. Dafa ma wóoroon naññ ne su ma la waxoon ne la demal nga xewee noog ñoom doo xamee dëgg ci man nga lor leen.
Moo tax ma ne la demal nga kalaama leen nga ñëw, lay dëgg ma def ko, loolu laa ko jublu woon. Doom ja jooy, xam ne sama bàyyee nekk ci ndomba tànk yi, nekkuma ci dëgg. Ku la neex tooñ, ku la neex wan ko sa diisaayu loxo, su ma demee ci siis bi danaa am dëgg, nangam ak nangam. Kooku ñu yonantu bi yar mbaa ñooña ñañ yar ñemi wuñ ko woon a doxal. Kon gis nga Surayh fa mu jaar ak doomam. Doomam sax mos na am problème. Problème ba mooy lan? Dafa amoon ku mu garante. Surayh moo ne woon waa ji maa ko garante, bàyyi leen, bu fayut ma fay. Waa ji am garanti woon daw, manta fay, baayam jël ko tëj ko ci kaso gi. Moom Surayh mi àttekatu jullit ñi jël doomam tëj ko ci kaso gi, bët bu set mu ko yóbbul xañ ak reer. Tëj ko ci kaso gi carrément di ko yóbbul xañ ak reer. Xoolal ma loolu. Su ko defee nag dëgg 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 Surayh moo maandu, mooy alxakimul kindiyu bi nga jàng ci maqaama, kenn du moom. Doomam garante na nit kam garante daw, baayam xatte ko daaj ko ci kaso gi. Bët bu set baay jee xenu reer bi, xenu añ bi, andil ko ndékki li. Su ko defee kon nag Surayhu mu baax moomu moo daan wax ne tooñkat bi dana xam kan mooy ki perte. Mu ne xaddan sa ya'lamu zalimu manil xaasiru. Bu naraana xatte lay wax ne bu subaa billahi tooñkat bi dana xam kan mooy ki perte. Inna zalima yantaziru al iqaab wa inna al mazluma yantasiru nisfata. Mu ne wallahi bu subaa su ma solee sama robb bi di xatte, ki tooñ dana muñandiku mbugal, ki ñu tooñ dañu muñandiku xatte bu jub bu maandu muy ak ndimbal. Mu taxaw ca ne inni ahlifu billahi annahu ma min ahadin taraka shay'an lillahi suma ahassa bi faqdihi. Mu ne maa ngi gëñ ci kartanal Yàlla ne xamul kenn kuy baxi dara, te la muy baxi ba mu koy baxi Yàllaa tax muy yëkk muy yëgati na ñàkk na li ma baxi. Déedéet. Moom nag ku xéemee woon la, dafa daan wax seedekat yi, seedekat yi la daan wax ne yéen ñi seede, dama le bala maa xatte dossier bi, yéen yaa ko seede, mu ne waaw, diw yaa seede, mu ne waaw, mu ne taxawee ma wax ak yéen bala maa wax. Isma'u minni hadakumullah, innama yaqdi ala hadha rajuli aw innama yuqda ala hadha rajuli antum, innama yaqdi la ala hadha rajuli antum, wa inni la attaqi naara bikum wa antum bi itqaiha awla, wa inna fi wus'ikum al an an tada'u shahadata wa tamdu. Bu demaan ba war a xatte day wax ak xattekat yi ne déglu leen ma, xam ngeen ne yéen ñi ci seen bopp yéen ay xatte góor gi, ndax ci li ngeen wax rek lay dëgg xatte ko. Man nag su may teet safara damaa foo ne yéen a ma ko war a gën a teet, te su ngeen taxee ci seen ak seede ma dëgg ci ba xatteel kii lu moomut, yéen ak moom yëpp safara. Su seen seede yi taxawee ba ma dëgg ci xeeñ kii lu moom, yéen ak moom yëpp safara. Kon avocat yi lay wax ak ne yéen avocat yi ci seen wax yi ak yéen seedekat yi ci lay siis bi di dëgg ba mën a xatte. Yéen tamit commissaire yi seen rapport yi ngeen di def ci police bi ci la ñuy mën a dëgg ba siis bi mën a dëgg ca loola xatte. Yooyu yëpp nag loo ca def ci lu duhut dëgg ngir liñ la jox, bu ëllëgee séddoo lay doon de. Kuñ ne nag séddoo sa xel téléphone yi lay jox, waaye am na beneen séddoo yowmal qiyaam bu dul séddoo booba. Ku jar a baxi xel la, lu jar a baxi xel la. Lii lay wax ba pare door a xatte. Moo tax gis nga mbaax rek am solo, njub rek moo am solo. Surayhu mu baax mile sax na ci xatte lu mat diirab 60 fan, 60 at. Xulafaawu yu bëy génn nañu àdduna bàyyi ko fa, mu gudd fan di xatte dëgg ba xëy wuyu ji boromam. Lislaam jéppi wut ko, alquran jéppi wut ko, Yàlla jéppi wut ko, yonent bi jéppi wut ko, sahabatul kiram ya ko nomee woon tamit kenn jéppi wut ko, te lu rek mooy li am solo. Kon nag Surayhu mi daal bëgg naa xattekat yëpp roy ko, bëgg naa xattekat yëpp roy Seyduna Aliyu, bëgg naa xattekat yëpp roy Seyduna Omar, bëgg naa xattekat yëpp roy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi doon wax ne xattekat yi ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm, Waaye kenn ka rek kay dem aljana. Moo tax mu ne alqudaatu salaasatun, waxidun fil jannati wa isnaani fi nnaar. Fa ama alladi fil jannati fa rajulun arafa alxaqa fa qada bihi, wa rajulun arafa alxaqa fa Jaara fi lxukmi fa huwa fi nnaar, wa rajulun qada linnaasi ala Jahlin fa huwa fi nnaar. Hadis la bopp Abu Daawuda, Tirmisi, Nasaayi, Ibnu Maajaha, Hakim yëpp ñoo ko solo. Hadis bu wér la. Yonent bi ne xattekat yëpp ñett lañ, ñett lañ safara lañ jëm, ñett lañ, waaye ñaar ñëpp safara lañ jëm. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne xattekat bi xam dëgg ba pare xatte dëgg, xam na dossier bi carrément, waaye lam xam rek la xatte, seetul ku ko xupp, seetul ku ko xëpp. Mu ne ko aljaana la jëm. Ñu ne ko ñaar ña nag? Mu ne mooy ki xam dossier bi ba pare xupp ko wala xëpp ko, tax mu teggi texte ya xatte lu dul dëgg. Yonent bi ne kooka bu xeeboo takk bagage samay waaj safara la jëm. Hee kon de yéen xattekat yi na ngeen tiit. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ki xamul dossier bi, maîtriser wul ko carrément, jàll bi ko dëgg ca xatte. Xatte dafa laaj xam-xam, dafa laaj lañ bëtu, dafa laaj setantal. Waaye nga tëb rek gaawantu xatte dossier ba, fekk lam laaj lépp joxoo ko ko. Yonent bi na takkal sa bagage yi safara nga jëm. Du waxi kenn, du waxi bàyyi kenn, du waxi sëriñëpp kenn, waaye waxi Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñi bëgg juróomi melokaan xattekat bu mu nekk ci yow bul xatte. Lu tax? Dañuy bañ nga surax rek dem safara. Bañ nañ ci kenn kuy xatte fekk jamono ji ngay xatte da ngaa mer. Ku mer warta xatte. Soo meree rek, mere nit ki mën na laa tax nga xeeñ ko lim xam di dëgg. Mere nit ki tamit mën naa tax nga yëkkati ki xamul dëgg nga jox ko ko. Moo tax yonent bi dafay tere ab xattekat jamono ja muy xatte fekk ma nga mer. Sharia tere na borom di xatte, kooku yonentoo ko waxal boppam, laa yaqdiyanna xaakimun bayna al isnayni wa huwa gadbaanun. Hadis la bopp Buxaari yo Muslim yépp ñoo ko bokk indi, hadis bu wér la. Seeti ko ca Buxaari yu ci buntab ahkaam safha 7157. Seeti ko ca Muslim buntab aqdiyatu, ca buntab maanaam 18, maanaam ci buntab 1717, foofu nga koy fekk. Kon xattee ngoog première xattekat melokaana wiñ gën a bañ mu di ko def mooy jamono ja muy xatte ma nga mer. Kon nag yow su fekkee bi ngay xatte da nga singili nit ki, mere ko, boo ko xattee rek sa bakkan nga koy teg, te bu ëllëgee Yàlla dugal la safara. Benn xéeféer bu muus def na ko Aliyu, dafa joteeg imaamu Aliyu. Aliyu dafa koo song bëgg a xeex ak moom ci en tant que diggante jullit ak xéeféer. Waaja xool Aliyu ba mu xool ko mu xaxtandiku tafli ko, tafli ya muur bët ya. Aliyu jëlaat jaaseem jëm bocci woon pour rey waa ji, delloo xat ko. Ni ko Aliyu, kii tooñ Yàlla di ab xéeféer, tooñ lislaam ci saboote ko, nga jug bëgg koo rey, xemut ca mu tooñaat la, nga koy jéggal. Mu ne ah kay, bi ma taflee gudde Yàlla rek laa yëgoon sama bopp ci xeex ak moom ak ray ko, waaye bi ma taflee yëg naa sama bopp ci mer moo xam ne bakkan rek ma ko yóbboo ngir li ma tafli. Su ma ko rayee rek ma ko rey sama bakkan, moo tax ma koy bàyyi ba beneen yoon rek, waaye du tey. Ma koy bàyyi ba ma dajee ak moom feneen fu mu ma tafleeful, waaye tafli gi mu tafli ma tooñ ma moo ko sowe. Billahi saxaaba yee baax. Loolu kéemaan la. Xam nga ne loolu ku xilif bakkanam dong ko man, waaye ku sa bakkan xilif mënu looloo la. Moo tax kon bu la sa bakkan xilifee ba mer loola waroo xàtte. Yonent bi ne laa yaqdiyanna xaakimun bayna isnayni wa huwa xadbaanun, Buxaari yu Muslim. Ñaareel bi dañuy bañ xàttekat bi jamono jamuy xàtte fekk ma nga xiif, nga xiif bu xëpp nag Mën na laa teree xatte la nga waroon a xatte, fekk xiif bee la ko yóbboo. Moo tax daal jamono ji ngay xatte ñoo bëgg nga lekk, waaye nag bu mu regg, bu regg ba xëpp nag, boo reggee ba xëpp te waroo xatte, boo xiifee ba xëpp waroo xatte, waaye da ngaa war a nekk ci diggante xiif ak regg. Beneen bi, ñetteel bi, soo jàqee ba xëpp tiit, yaa ngi jàq tiit ndax dañ laa xoj, tabaarakallaahu, ñëpp déglu résultat waxatte ba, xànda toog sa sago, demeetoo sa bopp, nga tiit, yonentu bi dafay tere nga xatte ci boobu état. Mu ne beneen bi ci tegu, boo ragalee, ku ragal warul atte. Kon juróomeel bi wala ñeenteel bi, boo gémmentoo, ku gémmentu dem ba gémmentu ga not ko warta xatte. Waaye ku nekk ci tàngoor wu jéggi dayo, da nga tàng jamono jaa nga tàng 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 ba jéggi dayo, tànnal waxtu woo xam ne du tàng ba xëpp. Waaye ku sedd sedd bu xëpp, moo tax dëgg dëgg daal bu seddee bu xëpp waroo àtte. Moo tax loo cay déggee kon nag boo demee ba jamono ji nga àtte nga ne war a wàññi clim yi, waaye saal bi sedd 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 ba jéggi dayo. Moo tax mag ñi tere ci téere yi awil bardu sadid awil xaru sadid, tàngoor wu jéggi dayo, sedd bu jéggi dayo, boobu mama kenn waru ci àtte. Ci tënk daal lépp luy soxlawoo sa xel mi, wëlis ngay xam dossier ba nem demee dëgg, nga war koo mën a lëñ bëtu ni mu demee dëgg, mën a jël sa engagement dëgg yoo xam ne ci ay texte nga koy teg yu leer naññ, feek am na lu mën a dox sa diggante lool rek waroo xatte. Kon xatte li ci xaju dafa bëri. Yow man ngaa xatte fay xalal taxaw, te mun naa xam kii ñuy fayloo xalal dañ ko waroon a fay, jooju xaq nit mën na koo jaamu Yàlla. Man ngaa xatte kaso taxaw, te mun naa xam kii ñi war a tëj ci kaso gi dafa waroon tëjaate, dafa waroon tëjaate far ñu tëj ko. Booba xaq genn minute kaso nga dugal ci nit ku ci war sa dugg, ku waroon a dugg tamit ti fukki xati kaso wala 20 xat nga génnee ko muy dox ci jaww ji. Waaye ñaari xaq yi nit mënu koo jaamu Yàlla. Demeet ak yeneen i xaq ya ca xegu. Moo tax yii yëpp bu la arrivé da ngay bàyyi ba yooya dàqu nga door di xatte, waaye yooya yëpp benn bu ci dàqu rek waroo xatte. Kon xatte kat yi roy leen. Tabaarakallaahu Surayh Ibnu Xaaris alkindi yu mile, moom Ali Ibnu Abi Talib ko nome. Wax naa la ko, Aliyu andil ko dossier ci mbubam koŋ muñ sàcc. Moom mooma xam na ne Aliyu moom mbubb ma, moom juge bi Aliyu xam na ne moom moom mbubb ma. Ka ko kalaame te duhut jullit mu ab zimmi yu xam na ne Aliyu moom mbubb ma, mu jël texte yi mu jàng luwaa maye ko, mu atte ko ca, Aliyu ñàkk. Mu ne ko boo saw sama yoon, boo xeboon na dàq ma, waaye man ci texte rek lay xatte ci lu leer. Waaye loolu mu jëfandikoo ko Aliyu dal na sax ci Omar ibn Xattaab mi ko nome. Omar a ko njëkk a nome. Omar nome ko, Omar ci boppam dem jënd aw fas ci génn góor ñu dëkkee ci arabi kaw yi. Léegi nag Omar jàllar bi ko bi mu ko jëndee ba pare teewal njëgg fay ba pare. Ba mu fayee ba pare wax waa ji ne ko may ma ma essayé fas wi nag. Moom daal dawal tuuti rek fas wi sukkuraat dugg ko mu bëgg a dee. Dafa dawal rek fas wa dee gane si ko. Mu xamee màndargaam dee. Omar ibnul Xataab wax waaja ne ko jëlal sa fas, mi ngi nii di dee te léegi nga ma ko jaay. Waaja ne ko duma ko jël, bi ma la koy jaay bëggutoon a dee, danga maa fay ba pare dawal tuuti mu bëgg a dee, kon duma ko jël. Xalli Omar ne ko danga ko jël, duma ko jël. Mu ne ko kon léegi kalaame ma, mu kalaame ko yóbbu ko ca maanaam xattekatu jullit ñi. Ñi dem ñoom ñaar taxaw, te kat pourtant Omar a ko nommé de. Te xoolal dossier bi ni mu naqaree xatte. Su ko defee Omar ibnu Xataab yu kalaame waaja ñu dem ca xattekatu jullit ña muy Surayhu ibnu Haris al-Kindiyu. Ba ñu toogee teewal, mu laaj Omar lan la. Mu ne ko dafa maa jaay fas wi ma fay di essayer fas wi ak dee gane si ko. Mu ne wax waaja ne ko ndax noonu la demee? Mu ne ko waaw.
Mu ne ko Omar ndax jamono jim la koy jaay fas wi wéroon na, dara néew ci moom? Ne ko booba nag wéroon na. Hal axasta al farasa saliman ya amiral muminina? Qaala Omar naam. Omar Surayhu ne ko ñaara mën a xam, comme bam la koy jaay ngay fay dafa wéroon, gannaaw si gi feebarab dee ñëw gane si ko, kon da nga koy delloo xaat ca wéram googa noona, dàq feebarab dee bi teqale koog moom ba pare delloo ko ca wér ga. Su fekkee mënoo loola nag, jëlal sa fas gi ci wéradi gi te waa gi jël sa xaalis bi ñibbi. Lii la leen xattee. Su ko defee nag Omar dem, xattekat ba dem. Waaye gis nga jullit saxaaba yi dañoo baax. Keroog la ko Omar ibnu Xattaab ne ko bis ni ki tey danaa la nome nga jugee ko fii nga doon xattee, ma yokk sa garaat yóbbu la Kuufa. Kuufa nga jëm ca Bagdaad pour xatte ji nit ña. Keroog la ko Omar nome mu bàyyee ko Madina pour war a dem Kuufa nag di fa xatte jullit ña, te booba tribunal booba moo gën a rëy. Foofa la nekk ba Ali, ba Omar génn àdduna, Ali yu toog, Ousmane génn àdduna, kon ba génn àdduna Ali yu toog, Ali yu jotee ak waajooja ma waxoon la zimmi yu ba ca mbubbam koŋ ma, mu xatte Ali yu jël dëgg ja jox ko zimmi yu ba nga xam ne du jullit. Kii mooy Surayxu ci maandu. Omar ibnu Xataab ba ka njëkk a nome dee na baxi ko fi. Seydina Ousmane ñëw génn àdduna baxi ko fi. Ali ibnu Abi Talib ñëw génn àdduna baxi ko fi. Muawiya ñëw toog génn àdduna baxi ko fi. Gannaaw Muawiya nag ci la moom door a ñaan ne dafa bëgg a bàyyi atte. As bi mu am ci atam mayetut ko ko, mu jàllal bi ko folli boppam. L'islam jéppiwut ko, yonentu bi jéppiwut ko, alquran jéppiwut ko, jullit ñi kenn jéppiwut ko. Yéen xattekat yépp roy leen ci Surayhu mu baax mi de. Gis nga de diirab bi mu xatte yàgg na lool, ëpp na 60 at, waaye lépp ci maandu, lépp ci ragal yàlla, lépp ci mbaax. Génn na àdduna bu yàgg lu ëpp junne at presque ak 400. Tey ñi ngi fii ci rajo télévision Wal Fajri, bànqaasam yi law ci àdduna bi yépp, ñiy waxtaanee ak mbaaxam. Nit ku nekk war na fexe ba jalooreem gën a gudd aw fanam, mooy nga dee baxi fi jaloore ju ñu nettali. Waaye dee ba nga xam ne ku la tudd ne ay waaye yàlla na ko yàlla baal, waaye kooku ku bon la woon, ku ñeme woon nger la, ku doon farpar loola, ku doyoon waar la, moom kay yàlla na ko yàlla jéggal rek, foo ko déggee baaxut. Kon nag xàttee ngoog, soo demee ba yaate tamit dañuy bëgg ñaar ñi xuloo nañ dugg seen ndoor, waaye bëgguñ nga wax waa gi na ko boo ñëwee jaaral sama bureau ba pare rek laajal diw, nga gisee ak moom door a ñëw daganu, nañ dugg ndoor. Bu ñëwee tamit nañ toog ñoom ñaar ñëpp ci sa kanam te xem nuñ toogee. Bu kii toog ci fauteuil, kii toog ci chaise, bu kii toog ci suuf, kii taxaw. Waaye tamit ñoom ñaar nga war a xemale, nag leen a jubale, al iqbaalu alayhima. Waaye tamit ñoom ñaar nga war a xem même minute yoo leen di déglu. Soo mayee kii 5 minutes may ko mu wax, mayal kii 5 minutes mu wax nga déglu, nga door a nag xatte. Kon lii mooy maandu, tabaarakallaahu, lii mooy ragal yàlla, lii la yàlla bëgg tamit ñi koy doxalee tabaarakallaahu ci ak maandu. Te gis nga al maanaam masahirul qiyaam bil qist ci la lépp nekk. Lépp lu tegu ci maandu dem sori gudd fan, lépp lu teguwut ci maandu gàtt fan yàqu, kenn mënu ci dara. Kon nag nañ ciy bàyyi xel aaya jile yàlla digal ñu ak am gi nga xam ne am na ko solo. Waaye léegi ji jamono tooñ daal mooy néew doole. Loo xam-xam-xam dëgg di jaay katab nen, boo fi jotee jaay katab gëlëm mu jël weexale génn gëlëm, nga ñàkk sa dëgg ga. Ab sàcc ñëw sàcc sa nag yi weexale sa, nga ñàkk sa dëgg gi, du jeex. Kii sàcc say million weexale ca, nga ñàkk ca dëgg gi. Dëgg dëgg daal tooñ jamono ji, tooñ dëgg dëgg mooy néew doole. Xam doole nag mooy xam dëgg, te mooy xam doole, mooy xam xalal. Yàlla ne déedéet, d'accord ma ci. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awle bihima. Moo tax la saayir ba waxoon, ko xam xalal su waxee lu dul dëgg ñépp ne ko sa wax ji ak a jub. Ku ñàkk su waxee dëgg ñu ne ko waxoo dëgg. Moom daal ay dërëm ci ji jamono Mooy xoddoo góor ñi taar ak wegeel. Loo ñàkk ñàkk, loo fasaa fasaa, boo ñàkkee ku fasaa di nga, dañ la jàppe ne ku bëri wax nga rek. Waaye billahi boo xamee xalal, wax joo wax bu réeru sa gaa yi reen hi billahi nim xoromee, fekk déedéet, fa mën a xorom ci nii rek, waaye xoromuwut sax. Waaye fekk na tamit bu la Yàlla nattoo nga ñàkk, loo wax lu ma xam-xam solo ñu ne ah nim ñàkkee xorom, fekk ah kay am nga xorom, nga xamut xorom bu mën a xorom ci nii rek. Wallahi moo tax ji jamono ñàkk dëgg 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 mooy feebar. Moo tax lépp lu ko xam def ñu tagg ko, ki ñàkk bu ko xamee, ki ñàkk bu ko defee ñu xas ko. Maa ngi la yow mi may déglu, Yàlla may la nga xam xalal, foo toll yaa ngi wax sa wax ji bëri, ñu ne hii ni mu bëree xam-xam, ni mu xereñee, ni mu amee xikma, fekk dara nga ci xamut, nga bëri wax rek. Ki am ki ñàkk moom di wax xam-xam yu ñor, di wax njariñ yu bëri, ñu ne ni mu bëree wax soof bay bëgg a dee, mbooloo mum dem mooy animé. Xoolal ki tagg nañ ko ci même melokaan wi, xas kii ci même melokaan. Loo ca man dara, loo ca man dara. Nga jàllar bi ku nekk koo xam ne da nga laa biir te yaa ngi ñàkk, xale boo romb gënal ko tàngal, yëkkati ko, xale man laa xendal ci xàll bi. Ñu ne ñim ñàkkee fayda, tarde lii ko tardeel, nekk fi waroon na wuti dépense, nekk ci di foxe xale yi, nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Ki xam xalal xale bu mu romb gënal ko tàngal, yëkkati ko, xale man koo xendal ci àll bi, mu ne nim baaxee, nim laayee biir, xale sax mën na koo xendaloo ci àll bi, kii nim laayee biir, xanaa xamoo ko. Xoolal kii même melokaan, ñi xas ci nit, tagg ci nit, loo ca man dara. Su ko defee tamit nga dem a dem ba côté 2 heures, nga téléphone sa mbokk bu ngeen xeboo bokk ndey ak baay, bu xeboo di sa taalibe, waaye comme xamul dara, nga ne waa ñàkk xel bay bëgg a dee, heure bi ku ci woote téléphone, heure bi ku ci woote téléphone, bàyyil ba suba, gëdd ko, doo xaar sax mu wax soxlaam, nga toog ba heure boobu 3 heures laa wax sax, benn milliardaire xoola nga nekk nga koy tiitaro, wala benn ministre ne hii billaay njëkk ñi xamuñ nelaw, démb ci 3 heures la ma xoo di ma wax ay mbiram. Yaa borom xalal yi ku leen topp ñu yóbbu la safara de, ndeke ñi jaam ko te Yàlla pire lañ. Boo seetee heure bi ma waxoon bi may xool sama montor 3 heures la, te waa ji sa mbokk mi kat 1 heure la la waxoon mbaa minuit, nga ne dafa ñàkk xel. Lu tax dafa ñàkk? Moo tax daal waaja ne innal ganiya wa in takallama bil qata qaalu asabta wa saddaqu ma qaala, wa ida al faqiru asaaba qaalu kulluhum axtata ya haza wa qulta dalala, inna darahima fi lmajalisi kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, fa hiya lisaanu liman arada fasahatan wa hiya silaahu liman arada qitaala. Loo ca man dara. Dërëm yi ñooy ngànnaay yi ci ko bëgg a xeex, dërëm yi ñooy làmmeñ yi ci ku fasaa. Ku yorey dërëm loo fasaaxa di fasaaxa di ñu ne ko fasaa nga. Ku ñàkk yi dërëm loo fasaa fasaa ñu ne ko fasaaxa di nga. Waaye ku yorey dërëm loo fasaaxa di ñu ne ko fasaa nga. Ku yoree dërëm yi yaay borom ngànnaay yi, ku la neex song dong ca génn, loo dugg génn ca. Moo tax daal la yaaram ya daan léeb daal fa lañ nekk, la yaaram ya waxoon daal fa lañ nekk. Mooy daal pitax ma daal mujj na kabine na gaynde ga, wala mbaam ma kabine na gaynde ga. Xam nga mbaam bu kabine gaynde àdduna bu tukki la, loo ca man. Foofu la àdduna bi toll, dara nga ca mënut. Su ko defee nag kon ku ñàkk daal ki ji jamono ñëpp lay bañ. Ñàkk dëgg sax boo ko defee, waxuma la nit ñi mais xaj yi sax dañ lay bañ. Foo dégg xaj yuy baw di xiiru rek ku ñàkk la, boromi sagar. Waaye ku sor yëre yu rafet, daraaje rafet, mu tuuroo parfum, tabaarakallaahu, gaare kat katam, xaj yi kay dañ koy dawali waaye duñ ko daw. Kon nit bu ñàkkee sax xaj yi bañ ko. Koo dégg xaj yi baw jërul seet, jërul seet, borom tubéy ju xotteeku la. Moo tax saa'ir ba ne yamshi l faqiru wa kullu shay'in didduhu wannaasu tuxliqu duunahu abwaabuha wa taraahu mamquutan wa laysa bi muznibin wa yara al adawata laa yura asbaabuha hatta al kilaabu isa ra'at rajul al ghina xannat ilayhi wa harakat asnaabaha.
Fa iza ra'at yawman faqiran mashiyan nabaxat alayhi wa kasharat anyabaha. Loo ca man? Mu ne ku ñàkk wallahi ñëpp a koy bañ. Te pourtant buntu bum jublu ñu tëj ko, ŋàññi ko te defut dara. Da nga gis ku ko bañ sax, waaye fekk defut dara luñ ko war a bañee. Xaj ya sax dañ koy bañ. Foo dégg xaj yay baw, ku ñàkk la ñuy baw. Waaye kay boroom xalal ju bari dañ koy bawali, waaye kenn du ko baw. Waxuma la xaj ya sax, waaye nit ñi sax dañ koy far di ko bawali. Koo xam sa xibaar ñëw xañ si, bu ngoon jotee ñëpp reer si, di kàcc rek wër ko rek, mu jàpp ne barke la nekk, fekk kooka musiba la nekk rek de. Kenn ku ci nekk ku léeb dàq mën a léeb sa morom. Kenn ku nekk di wax rek, jàpp ne maa ko gën a jege, maa ko mën a reeloo. Foo ne yaa ngi ci dara du tuus, li ma xam rek a tax. Tax ji jamono lépp a yàqu. Bu njëkk ña maam ya bañ fii ne bàyyi yu baax yi, lal leen basan yi ñu jàng rek, lal leen darsu bi ngay dégg de. Waaye ji jamono napp yi moo remplacé maanaam basan yi. Lal leen maanaam napp yu rëy yi, teg ca bool yu rëy ya, gaa yi wër la rek, kenn ku dàq kàcc sa morom nga ne kii la. Ngay ree rek, ñi di bës rek. Su ko defee nga jàpp ne yaa ngi ci dara. Ñi lay jay nag nan la yàlla na barke bi dolleeku, fekk barke musiba la. Barke du li Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax, barke boo àndeek coono kay du coono, maanaam du barke, musiba la. Te jamono ji ku ñuy jiiñ barke yaa ngi ci coono. Kon nag daal li fi yàqu lépp ku ko wax yàqu, li fi bon lépp ku ko wax bon. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Bu subaa ci waxtu wi nga topp ma ci 20eelu yaa ayyuha ak juróom benn, commencé ci yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli wal kitaabi allazi nazzala ala rasuli wal kitaabi allazi anzala min qablu, ba ca laaya ja ci nisaa yi la nekk, 136 lay tolloog, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.